Asalaamaaleykum mbokk yi, man maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Ku ne ci yéen mu ngi mel ni maa ngi koy fekk fu mu ne ci diwaanam, tàllal ko sama ñaari loxo, sukk ci kanamam, ne ko asalaamaaleykum. Yàlla na ko Yàlla may jàmm, Yàlla defaral ko sutura. Kenn ku ne ci yéen, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, may ko salaam, defaral ko sutura. Boo leen gisee ma duggaat dimanche gii nii, comme ni mu leen ko diggee woon rek, tey la mbësu maanaam final gi. Final gi ñu xam ne ni dañuy opposé ak pharaon yi, égyptiens yi, ñun gaynde yi Sénégal. Gars yi, ngeen baal ma, maa ngi jéggalu, faw ma génnewaat mbaxane gi di chapeau d'initié, tegaat ko, ormal ko, ne leen man duma wax waxeet, duma jiix jàq, duma wax ba pare newaat lii, déedéet. Dama ni déglu leen bu baax, samay mbokk Sénégal, dama ni ci kàttanu borom bi, ci barkewu borom bi, ci kàttanu malaaka gi feeñu woon maam yi, ci barkewu malaaka yi, malaaka wu borom bi, ci kàttan ak barkewu maam ñu baax ñi, Sénégal dina duma Égypte duma yu leer nañ. Ci kàttan ak barkewu borom bi, match bi incha Allah, ci lu ñu jot a won muy maam ñu baax ñi, malaaka yi feeñoon maam ñu baax ñi, di lu ñu ñaan borom bi mu won ñu ay tattal yu leer a leer. Ñu ngi naan alhamdulilah rabbil alamin. Xawoon naa jafe tuuti pour jot parce que génnoon naa def yenn yi. Di leen ne rek joxe leen ndox gars yi, ndox mu sedd wala boisson mu sedd wala njaru bisaab wala njaru buy, lu mënta doon, nu mu tudd zirik sax, loo leen mën a génnee rek na sedd rek, bu kenn génnee lenn. Joueurs yi nag lu mu leen di digal mooy bu dee mën nañu am ndoxu géej avant laata ñuy dugg ci terrain bi pour football, ñu xëppoog moom. Soxloolu sax ñuy jat leen, nañu xëppoog moom rek daal di sol seen maillot. Buñ ko mënut, nañu jël xorom 3 kuddu wala 5 kuddu wala 7 kuddu yu ndaw. Mën na doon 3 kuddu yu mag, c'est bon, wala 3 kuddu yu wala 5 kuddu yu ndaw baax na, wala 7 kuddu yu ndaw baax na. Bu ñu amee ndoxu géej nag moo gën ñu sangoo ci moom ñu dem, ndaxte comme ni ñu ko waxee rek, gis ngeen ni nee naa leen dafa am ay caméléon ñu doon def nii ba pare ji jeex jàqe. Déedéet, gis nga sëriñ day am sutura. Bu la nit bu dee dafa ne sëriñ la, day am sutura, téye laa minam. Mais doo jóg fii naan sëriñ nga, non diw sama xarit la, diw sama lii la, diw day ñëw ci man, diw xam na ma, diw xam na ma. Kooku du sëriñ. Sëriñ du jaxase, sëriñ day defar, sëriñ day yor jukko pusu di ñaw. Mais lu ñu mën a wax mooy lenn, wax bi du bëri. Après Coupe d'Afrique bi lépp dina leer. Li ma waxoon demoon maa ko waxaat ba tey, ma ne joueurs yi bu dee mën nañ ko ñu def ko, bu ñu ko mënut tamit man defal naa leen lu mu leen defaral ba pare. Sangoo ndoxu géej gi wala ndox normal ñu def ci xorom, sangoog moom avant ñuy dugg ci terrain bi. Lenn loolu rek la, buñ ko mënee def c'est bon, buñ ko mënul def nag man def naa lu may def ba pare. Bu kenn rendi lenn, bu kenn jël beneen saafara, bu kenn jël beneen digle. Ndox daal, xam ngeen ndoxu géej, macha Allah. Gars yi nañ xam ne yemuñu ma fii. Ñi di wax ne xaw ma ñoom ñooy xaw ma lan ak lan ak lan, gisuñu lenn, xamuñu lenn. Ñun Sénégal la ñu ñor, coupe bi ñu ñor. Il est temps coupe bi ñëw Sénégal ci kàttan boobu te def fi ñëw. Gars yi, man foofu laa yem ak yéen, ne leen le temps est précieux. Damay delluwaat ci bagage yi ba match bi jeex, incha Allah ñu dellu si waat. Gars yi, incha Allah di ngeen xam ne Yàlla rek ay buur, parce que ñëpp lu ñuy def ñun dañ koy def ci kattan ak barke borom bi. Lépp lu ñuy def dañ koy def ci kattan ak malaaka yi feeñoon samay maam. Lépp lu ñu koy def dañ koy def ci kattan ak maam ñu baax ñi. Man ne leen bokk ñu ñi di xuuxalaate mel ni ñuy simb, bokk ñu di xuuxalaate di naan góor tagg boppam sax naan xawma.